Ginnaaw ba ci la bi mu mokkale alxuraanul karim, jàng xam-xam ba géeju ci, ginnaaw ba ci la dellu si waatee ci loxoy waajuram muy Sëriñ Modou Khary Niang. Ci la ko tarbiya, tarxiya ko. Bi mu noppee ci tarbiya gi, ci la jot ndigal ci Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak it jot ndigal ci waajuram di Sëriñ Modou Khary Niang ngir mu sanc ab dëkk. Ndax loolu, ndax Sëriñ Cheikh dafa teg bëtam xool ko ci kan sëriñam muy sëriñ yaakaari jaam ñi, muy Sëriñ Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax ñëpp xam nañ ni, gis nañ ni Sëriñ Tuubaa sanc na, gor na ay dëkk yu fasantikoo ci réew mi. Moo tax Sëriñ Cheikh bi mu àggalee ci njàngam, comme ni doomi soxna yëpp yi def, bi doomi soxna yi mu jaar fa mooy jàng alquranul karim ba mokkal ko, bind kaamil, jàng xam-xam ba géeju ci, wala ba di ko tërbiyewu ba jot ngërëm. Ci la amee ndigal nag gor ab dëkk fële ci Saalum ci teewaayu waajuram di Sëriñ Modou Khary Niang. Ba mu goree dëkk ba tim, dëkk ba ma ngi ko tëddee Touba Afia ci atum 1977. Ci la Sëriñ Cheikh Niang goree dëkk boobu. Touba Afia nag mi ngi nekk ci région de Kaffrine, département de Koungheul. Dëkkam boobu te mu tudd Touba Afia mi ngi nekk ci wetu dëkk bu ñuy wax Maodo Mouride, di dëkkub Serigne Cheikh Saliou. Dëkk boobu Serigne Cheikh Niang mu sanc ko, tuddee ko Touba Afia. Bi mu sancee dëkk ba tim, la mu fa njëkk a def mooy taxawal fa daaray alquranul karim. Tabax na fa daaray alquranul karim. Man mi fa laa njëkk a dalee ci sëriñ daara bu ñuy wax Sëriñ Dame Thian. Ak ndax fi ko waajuram jaarale, fi lay jaarale képp koo xam ni jox nañ ko ko, teg ko ci loxo, mooy jàngal ko alxuraan, jàng xam-xam, tarbiya ko. Moo tax mu tabax fa ñaari daara, muy daaray alxuraanul karim, ndax fa laa njëkk dalee jàng man, teg fa ni daaray tarbiya. Sama waajur di Sëriñ Modou Sarr jaar na ca daaray tarbiya googu, nekk na fa. Waaye itam ci jamono booba Sëriñ Cheikh bënn na fa teen bu mag bu bërim ndox lool, macha Allah, boo xam ne mboolem tund woon bi ko wëran foofu yëpp ci teen boobu lañ daan ñëw di ko gis, ndax booba camee teen jafe na. Waaye moment boobu Sëriñ Cheikh def na ak njàmbaaram ba bënn fa teen bu mag. Ba ay jamono doxeetim ba mu toll ci forage, Sëriñ Cheikh defaan na ak njàmbaaram moom itam ba bënn fa forage bu mag boo xam ni ba tey la wër tund woowu yëpp, forage am boobu dëkk yu ko wër yëpp moo leen jox ndox. Kon daal tabax na fa daara alxuraan, tabax na fa daara tarbiya, bënn na fa teen, waaye bënn na fa forage tam ba di nàndal waa gox boobu yëpp. Moom Serigne Cheikh nag ñang mu sax fa ci dëkk boobu di Touba Afia di jaamu Yàlla ak liggéey, di ko def at yu bëri. Waaye bi waajuram génn àdduna muy Serigne Modou Khary Niang ci atum 1989, ci la Serigne Cheikh door a dellu si Touba Kër Ñang. Waaye nag bi mu ñibbisee Kër Ñang dem, taxul mu gental dëkk ba, ndax at mu jot bu nawet bi jotee, Serigne Cheikh jëy fa lay jógewaatee Kër Ñang dem Touba Afia googu, fa lay nawet ba nawet ba wàcc, mu door a ñibbisi Kër Ñang. Waaye Serigne Cheikh Niang tim, ndax moom jàng ak jàngale ak bay moom la defoon métier, moo tax tam Yàlla dimbale na ko musta génn Sénégal benn yoon. Benn yoon la mas a génn Sénégal ci atum 2007, te mooy at mi nga xam ne ci lay mottalee ponki lislaam, te moo di bi muy aji Màkka di dem, bi muy dem Baytullaahil Haram di aji Màkkatal Mukarrama ci 2017, ci la Serigne Cheikh mas a génnee réew mi yëg ci avion. Moom Serigne Cheikh Niang mi ngi wuutu waajuram Serigne Modou Khary Niang ci 1989, doon ab xalifaam. Moom Serigne Cheikh Niang, moom Serigne Cheikh Niang moom itam moo doon sët bi njëkk wuutu maamam ci atum 2001 la doon xalifa Serigne Modou Fadiama Niang, waaye doon itam xalifa Serigne Modou Khary Niang. Mu wuutu waajuram bu baax ja di bàyyi Serigne Niang, doonoon caatum Serigne Modou Fadiama Niang. Kon ci atum 2001 ci la Serigne Cheikh Niang boole ñaari xilaafa, muy xilaafa Serigne Modou Khary Niang di waajuram, waaye xilaafa Serigne Modou Fadiama Niang mii maamam. Waaye moom Serigne Cheikh Niang doonoon ko nangoo liggéey, ndax nangoo liggéey moo waral mu jóge Touba dem junni junni kilomètre sanc fa dëkk di jaamu Yàlla ak liggéey, boole jàng alxuraan ak di ko jàngale ak tarbiya. Kon moo tax ñu leen ko nangoo liggéey la woon ak jaamu Yàlla ak bëgg alxuraanul karim lool, fonkoon jaamu Yàlla lool, ba tax na li muy doon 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 mag, naafilay weeru koor gi ak julli waxtu yu juróom yi ci jumaa ji la ko daan jooxee, mooy jumaa ji ci Kër Ñang. Serigne Cheikh Niang doonoon ko woyof, waaye Serigne Cheikh Niang tim doonoon ko wuufan ay rakkam, waaye wuufan njaboot gi muy taalibe yi ak dëkkandoo yëpp. Waaye moom Serigne Cheikh Niang doonoon ku sunu borom may, may gi mooy doon koo xam ne ku gaaw a fàtte la, ndax lim doon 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 mag, sunu borom dimbali woon na ko ba li mu jàngan mokkalan ci alxuraan al karim daa daan léeg-léeg mu ko daan tari, ba ci téere xam-xam yi nga xam ne jàngan na ko, léegi da daan toog di ko tari. Maqaamatul xariir dama doon toog di ko dégg mu di ko tari ak daali yu bëri, danaa toog di dégg Serigne Cheikh Niang di ko tari. Kon kooku bokk na ci ay ak may suñu borom, ndax mag mu toll foofu ci at nga xam ne sam xel day jaxasoo, waaye ak mokkal des ci yow, loolu ndimbalal suñu borom la. Waaye moom Serigne Cheikh Niang bokk na ci ay injazaatam, sanc na ab dëkk, wax naa leen ko ci ginnaaw, muy Touba Afiya ci Saloum. Bënn fa ab teen, bënn fa forage, tabax na fa jàkka, wëlbatiku tabax na jumaa ju mag fii ci Kër Ñang ci péncu maamam mi. Jumaa ji Serigne Cheikh def na ci lu toll 200 millions, maanaam muy 400 millions, lu toll noonu def na ko ci. Waaye li ëpp ci alal jooju nag, la ci ëpp ñàkku boppam la ci doon def, ndax dëkk boobu mu goroon di Saalum daan na fa bay lu bëri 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 bëri, muy ci diggante mboq ak dugub ak gerte. Li ciy firnde sax ñu ci bëri, ndax bu dugub ji àggaan, rakkam di taalibeem muy Serigne Sidi Niang la daan woo, sant ko mu dem bàddali ji dugub ji, mu defar ko ba mu jekk, tegal ko côté. Waaye bu gerte gi noppee tim, sëriñ doomam di rakkam di xaritam, waaye it di loxol ndi jooram, waaye it yor kaddu kër gi, muy Serigne Abdoul Aziz Niang, moom la daan sant mu dem bàddali ji gerte ga. Buñ paree, buñ jaayee gerte ga ak mbay ma lépp ba génn ci xàq suñu borom yi, mooy asaka ji, buñ ko indalee, li ci gën a yéeme moom, mbayam daawu tegu ci loxoom, bëtam daal dana ci teg bët. Ndax jamono bi mu sumbee jumaa ji ba nim jumaa ji àgg, ba ni mu sumbee barabu maamam bi, heure bu mbay mi noppee, buñ ko indilee, mu fekk toog fa mu toog, ñu indil ko ko, day woo entrepreneur bi yoru liggéey jumaa ji, waaye daal di woo jëwriñ yi nga xam ne moom la teg loxo yi liggéeyu jumaa ji, ñu toog, ñu yëkkati xaalis bi teg ko ci seeni loxo. Kon aw mbayam daaw ko jëfandikoo. Kon buñ nee ne li ëpp ci jumaa ji ci aw ñaqam, loolu moo ko firndeel. Am na ci bis ñu nettali ma ko, muy lu doy waar lool, ndax bis mbayam dafa agsi ba mu joxe ko ñi mu ko war a jox pour mu yóbbu ko ci jumaa ji. Ba guddi jotee mu war a xéewlu, laax bu mu xéewloo mu di ko wutlu, su ma jumu dañu soxnaam wala doomam kenn ca la doon ñaan 20 ngir jënd ci laax bu mu xéewloo ci guddi gi. Lu doy waar lool, te ñu indi la ay millions nga teg ko ci bët, joxe ko ngir Yàlla, bu topp wëlbatiku waat bëgg loo xéewloo di ñaan sa doom wala sa soxna ngir loo jëfandikoo. Loolu lu doy waar, lu yem la. Waaye Serigne Cheikh Niang tamit, ginnaaw bi jumaa ji yi eggee ba liggéey bi àgg yépp, ñu karakoog def ci la ca war, ba nga xam ne jot na ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké di xalifa général kullu murid ngir ñu ubbi jumaa ji, ndax jumaa ji ñu ngi ko ubbi le 23 Mars 2018, ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général kullu murid, mu yebal fa rakkam di taalibeem muy Sëriñ Fallu Mbàkke mu Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke, ngir mu ñëw taxawe jullik jumaa ji, boole koog ànd koog umma islam bi yëpp, rawatina yoonu murid bi yëpp. Ajjuma jooju la 23 mars 2018 ci ubbi jumaay Tuuba Kër Ñang. Waaye bi jumaa ji àggee, ñëpp jàpp ni Sëriñ Seex day toog dallu, waaye mu ni déedéet. Bis bi ñu ubbee jumaa ji rek ba noppi, ci la tegaat xeeru liggéeyu barabu maamam ba, muy barabu Sëriñ Modou Fadiama Niang. Ci la tegee xeer wa. Bi mu jàllee, mu daaneel barab ba, liggéey ko ba liggéey ba sori lool, bañ kuule ko, ci la door a génn àdduna.